Asalaamaaleykum mbokk internet de la SATV, bienvenue dans votre émission de A à Z. Comme ni ñu koy defee saa su ne, dañuy dem seet si artiste, seet si ndaanaan. Tey nag dañoo dugg biir Parcelles Assainies, seet si benn rappeur, benn artiste boo xamante ne ñëpp ko ràññee ci lu muy def. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu dalal ko, ñu tàmbali. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Sara, ma lay siyaare bu baax, di la bëggee, di siyaar auditeurs yi ak auditrices yi ak ñi nga xamante ne dañuy scotché wu ci TV bii nii. Maa ngi siyaare Sénégal yëpp. Maam Xaala aka Bandi Brain alias Moyen 5, borom xel bu xel di xel bi.
Jaajëf waay boobu présentation. Waa kay Mame Kha, ñoo ngi lay remercier di la dalal ci suñu émission de A à Z, rafetlu ci sa disponibilité. Comme ni ñu koy defee saa su ne, bu ñu commencé suñu émission de A à Z sur la SATV, dañ lay wax nga defal ñu benn petite présentation bu ndaw ci yow.
My name is Mame Kha. Mame Kha, Mame Kha, ku ne xam na lan mooy maam. Maam mooy ku fi yàgg pour man quoi. Buñ nee xaa nag mooy loo xamante ne bii ça signifie rien, tur rek la boo xamante ne bii dama koy présenter Sénégalais yi, comme ni ngay déggee Modou Lo wala Gris Bordeaux dañ dugg ci hip hop, au lieu dañuy choisir ay turu américain wala ay turu kenn ak kenn, ñu jël suñu tur normal, parce que hip hop dafa am yeneen affaire yoo xam ne doo mën joxe sa tur direct pour nit yi, parce que ay saaga yeneen si am. Moo tax ñu jël suñu tur tuddee ko Maam Xaa. Su ma nee man maay kan nag, yaakaar naa buñ demee si mission bu baax a baax dina leen gën a mën wax man maay kan. Parcelles Assainies laa juddoo, màggee Parcelles Assainies, yaroo Parcelles Assainies, defee lépp Parcelles Assainies, from Sénégal.
Yeah, from Sénégal. Mame Kha, à chaque fois bu ñu waxee Mame Kha, dañuy laajte souvent ban Mame Kha la. Nee nañ dafa am ñaari Mame Kha, te bu yàggee man sax damaa commencé woon di jaxase wu, ma ne attends, ñaata Mame Kha moo am?
Non, amoon na beneen Mame Kha quoi. Boobu maam la XHA, mais bi Maam KHA la. Mame Kha bi ak Mame Kha bee déjà bokkul. Mame Kha bële Kaolack la dëkkoon te bàyyi na rap. Mame Kha bii nag moom du bàyyi rap.
Yee, doo bàyyi rap.
Déedéet.
D'accord, léegi ban lien nga am ak Mame Kha boobu, wala xamoo ko?
Musuma ko sax teg bët, musuma ko gis, musuma ko xam quoi, mais xam naa ko comme ni ko ñëpp xamee nii, ah, comme ni ngay déggee benn Dip ki la dégg ko tudd Dip, Dip Doundou Guiss, dégg ko tudd Dip nangam, Dip nangam, Dip Dose, comme noonu rek la. Ah, Mame Kha yi dañ daje nii rek, mais nekkul benn influence wala waaw, bañuma lu muy def, mais awma dara lu ma gis si moom quoi, comme les autres rappeurs rek, noonu laa ko xamee ah.
D'accord, kon sa tour bi amul benn rapport ak.
Mame Kha bu Kaolack, non.
D'accord, léegi Mame Kha, nga ne Parcelles Assainies nga màggee. Léegi dama lay delloo ci say 15 ans. Say 15 ans, fan nga nekkoon exactement ak lan nga doon def?
Waaw, samay 15 ans boobu maa ngi biir PA, parce que bi même 15 ans, 15 ans, 16 ans, si la dugg si hip hop, parce que d'habitude fii Sénégal, su fekkee da nga teel a def dara pour que nga def si benn 10 ans wala 15 ans, ñu ne màgget nga, dafay yomb. Fekk yow bi ngay nekk xale bu ndaw nga ko commencé. Ñun dañ nekk ñoo xamante ne bii hip hop dañ ko màggaale depuis bas âge la nekk si ñun. Moo tax su ma waxee ma fàttali samay 15 ans, samay 15 ans, 16 ans ba 17 ans, maa ngi wàcc si mbedd mi, xam Médina, xam Castor, xam Kaolack, xam Colobane, xam Grand Dakar. Fépp fu mu mës a dégg ñu ne hip hop dafa am wala saay fa mbedd, damay dem assister ko te damay ñëw bokk comme mbapat, comme ni ñuy waxee mbër bi dafa mbapat. Man ci côté hip hop dama si mbapat quoi, dama dem mbeddoo mbedd, dugg fu bëree bëri. Bi ma amee 15 ans maa ngi ci mbedd bi quoi, maa ngi ci underground bu baax a baax, di jël ay concours, di jël ay cypher yoo xam ne Ibabou Rapadio moo ko doon teg ak Allemagne bu 23 3 ak Prophète. Kon su may bi may nekk booy bu ndaw laa xam hip hop, laa bëgg hip hop, laa doon wàcc si mbedd bi di ko def quoi.
D'accord, lan moo la poussé, Mame Kha, nga dugg ci rap bi?
Waaw, li ma poussé ma dugg ci hip hop moo xam naa ne suñ koy wax comme émission, nekk na question bu ma neex boo ma posé, mais suñ ko doon wax si émission bi, yaakaar naa du fi xaj.
Am nañ jot.
Mais damay tënk, parce que suñ nee hip hop d'abord, la plupart dañuy foog ne c'est vrai que nit ki lépp lu muy dugg am na lu tax mu dugg si. Mais tey même su ma gisoon benn xale bu jigéen boo xam ne bëgg naa ko, moom si boppam sax mënu ma ko wax exactement lii moo tax ma bëgg ko, mais ay geste ak ay doxalin mooy tax ñu xam ne man kii bëgg naa ko. Hip hop aussi loolu la, dama ko bëgg mooy loo xam ne yaa ngi si nekk depuis 2012 ba léegi nii. Su vidéo laajee da ngay wàcc def ko, su laajee son da nga koy def. Nit yi dañuy xam ne kon lii da nga koo bëgg. Kon déjà soo ne ma lan moo tax nga bëgg hip hop, li maanaam dox biñ siy dox war na tax ñu xam ne déjà lii dañ ko bëgg d'abord naturellement avant tout. Léegi nag li si après li si topp mooy liñ siy fekk si.
Mooy soit fan base wala soit xaalis wala soit manager bu am doole wala soit studio bu am doole, loolu leneen la quoi. Mais bëgg bi moom moo jiitu d'abord, parce que d'habitude damay wax gars yi ne leen ñun ku mën hip hop jaaxaluñu, ku mën rap jaaxaluñu, mais ku bëgg moo ñu jaaxal, parce que bëgg moom mooy lépp. Kon avant tout d'abord, hip hop dafa nekk musique bu ma bëgg, boo xamante ne bi du ma déglu, du may déglu yeneen musique yi, mais moom mooy sama first music, mooy musique bu nga xamante ni moom mooy yóbbu fii, di ma yóbbu, di ma yóbbu feneen quoi. Loolu moo tax ma bëgg hip hop d'abord, ak aussi mu nekk musique boo xamante ne bi musique du ma ne musique gangsta la par la force, ndax léegi rap bi changé na, mais dama naan musique la boo xam ne bokk na si musique yi gën a influencé àdduna bi, bokk na si musique yi gën a mën a éveiller doomu aadama bi, bokk na si musique yi gën a engagé. Te ñun xam nga rek, on est des personnes yi nga xamante ne bii dans la vie dañoo engagé wu si lépp lu ñuy nekk quoi. Kon loolu moo tax ñu choisir di def hip hop déjà.
D'accord, dinañ delluwaat léegi ci musique bi, mais avant loolu, sànq nee nga bi nga amee say 15 ans yaa ngi woon si mbedd bi di jaayante. Yow, ban rapport nga amoon ak say waajur à l'âge de 15 ans? Fan nga dëkkoon ak kan moo la yar?
Waaw, man fii laa dëkk tout près fi ñu toog nii, fii laa juddoo, fii laa yaroo, unité 16, Parcelles Assainies, fii laa màggee. Xam nga, sama papa moo ma yar ak sama yaay ak sama waa gaale, parce que ñun famille la ñu yaree quoi. Ku ne xam na tey jii nii Parcelles, Guédiawaye, si famille yu ngay juddoo, xam nga, si banlieue bi, xam nga, sama biir gàlle laa yaroo. Début bi maanaam yombul woon, parce que ñu tuddee la Xaadim, xam nga, tu vois, nga màgg, jàng fu nga war a jàngee, jàng école, jàng daara, dem ba si biir nga commencé di rap, ak aussi rap nu mu gën sawee, dañ lay gis, xam nga, tey nga def ay rasta, suba nga sol ay ngand yi dàll, wàcc sur le terrain. Xam nga, sa papa bu xamul tak pour mu jàpp ne sama doom day yàqu, lu facile lay doon quoi. Mais sant naa Yàlla ba grand Iba daf ñu doon wax lu am solo: nit lépp loo nekk rek, yow yaa koy rafetal ba ñëpp bëgg la si. Tey ñu ngi si hip hop bi, ñu ngi si yeneen activités yoo xamante ne bi lépp dañ ko boole, mu nekk ay activités yoo xam ne génn ñu ñun quoi. Man damay jàpp ne hip hop génn ma, activité la boo xam ne man ni ma koy dundee, man maa koy rafetal ba ñëpp bëgg ma si. Kon samay parents aussi, sant Yàlla, sama papa bi ma xamee ne damay hip hop, dama ko expliquer que ni carrément damay rap te loolu laa bëgg. Suñu borom def na génn na àdduna, maa ngi ñaan Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana.
Amin.
Mais nanguloon na ma ma koy def quoi, vraiment.
Amin, d'accord. Léegi yan jafe-jafe nga amoon bi nga tàmbalee à l'âge de 15 ans?
Waaw, parce que bi may débuté si crew laa débuté hip hop, groupe bu ñuy wax Index Crew. Quatre personnes lañ débuté, man, Mor Ekon, Abdou Salam, Sega. Xam nga, mooy temps bu ma lay expliquer sànq rek, jamonoy 2012, 2013, dem ci ay Fosco boobu. En fait bëgg nañ hip hop bi nii, mais xamaguñu woon dëggantaan li ñuy bëgg nii lan la quoi. Début bi metti woon na trop, mais avec crew nii, chaque jour ñuy répété, di freestyle, di tëju si néeg, di def lu bëree bëri. Ma dem ba si biir bi ma defee sama man ak crew, def nañ presque ay huit sons ci crew bi. Mais dem ba ci biir, xam nga, groupe rek, ñii dañuy bàyyi, ñii jàng bi, ñii liggéey bi, dem ba instant yi nii crew bi benn nit moo si des. Kooku aussi fan yii la tax jabar, yenn affaires yi. Man après c'est la kon ne nekk sama solo quoi. Ba tey nii ba sànq maa ngi si solo, donte ne début bi metti woon na, mais tey dama naan alhamdulilah, mooy dañuy musique, ñu ngi koy def ni ñu ko war defee, te aussi ñu ngi koy boole leneen ak leneen ak leneen quoi. Alhamdulilah si côté boobu.
Sa niveau d'étude lan la, Mame Kha? Mame Kha dafa jàng ba yey kayitam wala Mame Kha moom dafa teel a bàyyi jàng?
Waaw, ma jàng ba CM2 rek lem affaire yi sànni na le, xam nga. Parce que sama gaale nag, suñu culture kër quoi, avant tout d'abord bala ngaa jàng français, par force da ngay jàng alxuraan bu wàccee wala nga mokkal quoi. Tey dama jàng alxuraan bu wàccee ko, ñëw soo ko dem jàngi école, jóge école soo ko dem jàngi ji métier.
Kon Mame Kha, yow oustaz nga.
Ah mais xam nga Sénégal, xam nga rek, oustaz, turu oustaz daf fi yomb. Xam nga suñu genre nii, buñ jamee nii wàcce seen ay dàll, xam nga, def seen benn ano nii, xam nga, gars yi di la seetaan ci scène bi nii tam, ñu ne ah booy mooy booy rappeur yooyu noonu rek. Xam nga, jànguñu sax Fatiha bu moo ko fekk na. En fait man bañu ma sol peut-être que ay dara wala ay yëre isbu, mais peut-être que lépp lu may def rek dafay nekk loo xam ne gëm naa ko te mën naa ko maîtriser. En fait su ma melee nii nii di julli, di woor, di jaamu Yàlla, def li ma war def, moom ma gënal ko ma bëgg sol yëre boo xam ne en fait attanu ma ko. Xam nga, su ma si nit gisee tak dafay xeeb ñi mel noonu. Je préfère, xam nga, doon ki ma doon. Mais alxuraan moom nekkul loo xamante ne bi dafa am exception. Képp koo xamante ne bi am nga sa doom, nga nekk jullit d'abord, c'est obligatoire, loolu Yàlla moo la ko digal. Ñun nag suñu papa yi, peut-être que ñoom am nañ chance que ni ñoom ba leen Yàlla wax ñu ne ñoom par force la ñuy appliquer si ñun, parce que ñun bi ñu nekkee xale Du ñun ñoo mënoon yóbbu suñu bopp école par la force wala daara, mais suñuy papa ñoo ñu diriger que ni ah, da ngay jàng ji alxuraan ba pare, après leneen looy jàng nga jàngoo. Te tey rëccu wuñu ko quoi, parce que à la base alxuraan boobu moo nekk première formation si ñun, moo ñu def lépp lu ñu doon tey jii quoi. Tey lépp lu ñu maîtriser si life rek, alxuraan moo ñu ko jëkk a may quoi. Ak nu ñu munti mel nag, nu ko nit déggee nice, mais ñun xam nañ lan la def si ñun quoi. Voilà, mais oustaz moom nañ ko bàyyi gaay rek, nañ bàyyi gaay rek.
Léegi bu ñu rebondir li nga wax rek, nan nga gisee nit yi nga xamante ne dañuy stigmatiser rappeur yi, di leen naan rappeur yi ñooy mandi, rappeur yi ñooy agressé, rappeur yi ay bandi lañ, te yow nga nekk benn artiste rappeur ba pare jàng ba wàccee kaamil, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, mais xam nga kenn ku nekk rek fi nga nekk mooy sa minbar quoi. Dañuy wax souvent ne tey imam bi su nekkee si xutbaam ins boobu mu ngi si minbaram, li muy wax c'est pour tous les musulmans, ñi nga xamante ne bii maanaam ay pratiquants lañ ak ñi nga xam ne sax duñ pratiquer, mais l'essentiel moom na jàllale message am, tu vois. Nit ki moom Abdou Aziz Dabakh da doon wax bu am solo, mooy soo gisee nit ki muy màndi, yow bala nga kaa joxoñ ne diw day màndi, en fait sa ba Bañes sax laay njëkk a waxee. Bañes danaan saa boo defee nii sa loxo joxoñ nit, boo xoolee ñett yi yëpp mu ngi jublu si yow, mooy ayibu doomu aadama. Da ngay sant Yàlla ci ne ah, kii lii lay def, nga ñaanoo ko Yàlla mu génne ko si loolu, yow nga sant Yàlla bi nga si nekkulee. Mais loo gis pour man jikko la d'abord, jikko nit ki la quoi. Am na ay nit yoo xamante ne bi rap moom moo leen defar. Man tey su ma bindee yenn textes yi wala ma nekk si yenn mut yi, su ma naree def loolu, su ma xalaatee ne lii bind naa lu mel nii, du ma def loolu. Kon rap defar na ma man Bamba quoi. Man maam xaa rap am na lu mu def si man lu bëri bëri loo xam ne peut-être que su doon hip hop mën naa di jéggi ligne yooyu noonu te du ma ko sax maayen quoi, tu vois. Mais lu si ëpp nag am na exception. Tey doo xool ki nekk si li ko neex rek nga bëgg ne rappeurs yi noonu lañ mel, mais da ngay xool ñaata rappeurs ñoo fi nekk ay exemple, ñaata rappeurs ñoo fi nekk ay nit yoo xamante ne ay royukaay lañ, ñaata rappeurs ñooy sonn si bind, sonn si génne CD, sonn si def lu nekk rien que pour jëriñ seen population, ñaata rappeurs ñoo fi nekk yu engagé wu yoo xamante ne bii tey li ñuy wax yëpp yëpp c'est pour jëriñ nation bi yëpp la. Kon doo jël aspect boobu rek rappeurs yi ay bandi lañ. Rap nag dañuy wax ne rap foofu góor la, mais am na dee boo ko weddee laajal Biggie wala Tupac, parce que dafa am gangster. C'est vrai que dëkk bu mu dugg nag, selon réalité dëkk bi ni muy doxee, noonu la hip hop bi di doxee. Tey kaana yi am na nu ñuy dundee hip hop foofu, gars yi nu leen neex mën nañ mel, mais bu dee Sénégal daa am nu neneen nu ñuy dundee hip hop. Maanaam hip hop c'est quelque chose loo xamante ne bii maanaam dëkk bu mu dugg dafay adapté wu dëkk boobu selon nit ñi dundee. Tey am na nu kaana yi mel ci hip hop noo xam ne ñoom ci seen culture may na leen ko, mais ñun dañoo bëgg hip hop di ko topp di ko dund, mais am na loo xam ne suñu culture ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñu diine may ñu ko. C'est ça la différence quoi, mais du leneen.
Man nag rappeurs yi may toog ak yëpp benn mentalité ngeen am. Doo leen juger nit ki nu mu mënti mel, doo leen ko réfuter.
Waaw, duñ ko.
Da ngeen en fait benn mentalité boobu ngeen am, da ngeen am benn sagesse bu nekk ci yéen te yéen ñëpp a ko am nag.
Waaye
Bëggoon xam mentalité boobu fan ngeen ko jëlee.
parce que mentalité boobu moom mooy liggéey ci sa bopp d'abord. Sànq lu laa la wax, saa booy joxoñ nit yi xam ne ñett yi mu ngi si yow, yow doo bañ di joxoñ nit yi, parce que yow ak nit yi yéen ñëpp a yam, dañuy commentaire si kii, commentaire si kii, mais di nga joxoñ nit sax, après nga xalaataat yow say ayib, xalaataat lu bëree bëree ba lu nga def, nga naan non, kon man waruma joxoñ kii, tu vois. Fekk yow boobu jàngal to sa bopp yow kese, mais yaa ngi jàngal yeneen personnage yëpp que ni nit nu mu munti mel la ci société bi la bokk. Lu la koy xamal mooy am nañ fi ay sëriñ yoo xam ne dañ doon dugg si biir mbedd bi, nit ñi leen noo kii sëriñ bi moom bandi yi rek koy topp. Fekk na en fait waa léegi su fekkee ñëpp dañuy dummooy nit ñi nga xamante ne dañoo mel naka su dul noonu, nit ñooñu noonu kañ la ñuy baax? Su fekkente ne bii nit ku tux cigarette wala tux yàmbaar dañ koy boddi société bi, léegi kooku noonu kan lay gis mu nekk seetoom, nekk miroiram? Maanaam en fait lii kat baaxul, waa naam baaxul, mais nag du tere ñun la noo kaay añ, du tere ñun la kaay rek, du tere ñun la kaay toog. Maanaam nit ki nit mooy garabam. Amaana nit ki su fekkente ne bi mën nañ koo jàllale ay message, waxtaan ak moom, xoolee ko bët bu rafet, dafay tax mu ne ah, suba daf lay rus. Tey Zara am na góor Yàlla boo xam ne tey soo ko gisoon mel nen ni nga ànd ak moom, moom bu demee tëju si nekk danaan mais waaw, kii nu mu mel ak man nu ma mel, mu ànd ak man. Su ëllëgee bu naree def loolu noonu di la gis yow, day préfère sax laaxatu la. En fait kon nit ku nekk dafa am ku muy war a di gis di rus. Loolu moo tax ñun du ma ne sama mbokk rappeurs yi, su ma ko waxee mooy ñu si ëpp duñu xool nit di gis si moom dara. En tant que artiste, artiste dëgg-dëgg du mën a xool nit ba di gis si moom lu bon, donte ne xam nañ ne lu bon lu am la, mais dafay fekk ne saa yoo gisee lu bon loolu ba gis ko rek, Pour que yow nga nekk ci koy, nga nekk yow kiy jàppale ko pour mu génn si benn day jafe. Aussi boo ko xoolee wala nga wax ko ba mu xam ko déjà, da nga koy vexé, parce que kenn ku si nekk am nga loo xam ne lu buggoo kenn xam ko la. Kon ni nga suturaalee sa bopp ci sa bopp, noonu ngay suturaalee kooku. Li si des nag moom, da ngay lancer alerte, lancer ay message, sensibiliser. Bu si jotee moom dina xam ne lii moo ko moom. Loolu moo tax ñu def ay son yoo xam ne dama koy defee fii Parcelle, am ku nekk ba Ziguinchor mel ni moom laay waxal te xaw ma ko. Kon da ngay def ay son yoo xamante ne bii soo dundul ak société bi, dundoo ko aussi, yow xamoo nu muy demee, yow munoo def son yooyu. Moo tax ki nga xam ne artiste dëggantaan la, dafay sonn si xalaat, sonn si luy jëmale kanam nit yi, sonn si luy jëmale kanam population bi yëpp, mais aussi sonn si aussi tamit ki nga xamante ne dañ ko boddi. L'artiste day xeex toujours que ki ñu boddi ñu boole ko ci société bi, intégré ko, parce que dañuy jàpp ne parce que Yàlla suñu borom sax danaan tooñ leen ma, ma baal leen. Léegi comment ça fait dire que nit yi di dox nii, nit bi dëng na rek dañ ko war a génne? Non, non, dañ ko war a jéggal, dugalaat ko, di ko jéggal, di ko dugalaat ba keroog muy tegu si yoon bi gën quoi. Loolu mooy le plus important pour man, que par rapport ak dëng nga rek dañ la war a génne ci société bi. Ñun loolu moo tax dañuy kaasal ki nga xam ne mu ngi si yoon bi, di kaasal ki nekkul si yoon bi pour que mu tegu si yoon bi quoi.
Gisoo ne réew mi war nañ ko jox rappeurs yi? Parce que man li ma gën a gis mooy réew mi war nañ ko jox rappeurs yi daal.
Non, xam nga wax naa la sànq ne la rap affaire dafa am tuuti gangster. Xam nga tey Sénégal, li ma la sànq ne la suñu culture du hip hop quoi. Ñun ñoo dem ba rap influencé àdduna bi yëpp, ñu bokk si. Mais fii dañuy rap. Li lay xam ne suñu culture du hip hop mooy sénégalais yi si boppam, rappeur bi moo leen di teewal. Su président bi wàccee def lu mu war def, rappeur bi mooy génn. Sénégal su méttee dañ naan ana rappeurs yi. Mais Sénégal su neexee, waa mbalax man bi la ñuy dem daggal 20 000, 25 000, 30 000. Jamais, c'est très rare nga gis rappeur bu ñëw jël Grand Théâtre wala CICES wala Vogue ne entrée 20 000 ñu ñëw, te pourtant ñun ñooy teewal askan bi. Parce que lan? Ñoom sénégalais dafay jàpp toujours que ni yow booy kaas rek da ngaa sonn, tu sens la fatigue. Xam nga mam xaa yi, mam xaa, mam xaa yi, kaas bu bëri bi, rappeur yi da ngeen sonn, fekk ñun ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi am lu ñu bëgg, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla si lu ñu toog quoi. Mais d'habitude suñ génnee di kaas wala ñuy bind wala ñuy wax, ñu ngi waxal koo xam ne mënul wax, la voix des sans voix. Ñu ngi bégal koo xam ne maanaam fu mu toog mënul exprimer wu, ñu bind loo xam ne bu ko dégloo tak dafay mën a sentir à l'aise, tu vois. Mais tey buñ ñu joxoon temps bi comme ni nga ko waxee noonu, en fait beneen domaine la doon, parce que nit ñi fi nekk déjà joxuñu noonu gëdd artiste comme rappeur quoi. Bu dee mbalax man nag whatever, parce que mbalax cosaanu sénégalais la quoi, tu vois. Culture boobu la nit ñi gën a adopté. Mais comme tey jii nii suñu grand yi xeex nañu rap bi foo xam ne fi mu nekkoon démb ak tey, step by step nit yi ñu ngi gën a comprendre lan mooy carrément le vrai sens du hip hop, que par rapport ak ci nga xamante ne bii bu neexee rek la leen di kaasal, mais su naqaree daf leen abandonné. Le rappeur mooy ki nga xam ne moom mooy maam da nga koy méngale révolutionnaire, parce que du mës a xaddi, du mës a bàyyi, peu importe lu situation mënti demee. Te aussi ñëwul di la taggal ay say maam pour nga jox ko xaalis, ñëwul di la, en fait moo tax rap mooy musique bi gën a metti pour man si musique yëpp. Man loolu laa gëm quoi, parce que musique la boo xam ne départ bi ba daanaka ba si digg bi wala ba fin bi, yow yaay njëkk a soutenir sa bopp bala ngaa gis personne. Mais tey boo tëggoon fii sabar léegi xale yëpp génn. Kon parce que rap musique la boo xam ne dafay éveiller conscience, dafay te lépp loo xam ne affaire de xel la. Boo gisee Yàlla sax bi muy wax ak ñun daf ne borom xel yi, te pourtant borom xel yi bëri nañ, te pourtant chaque jour nga gis nit def dara nga ne sa kii am na xel, parce que musique gu xel nag borom xel a koy jëli. Te borom xel yi bëri nañ, mais am na ñoo xam ne ñu taayee la science. Ba gisoo côté hip hop bi, soo bëggee bind, bëgg science, bëgg lu rafet, bëgg lu metti, les gens duñ la déglu, dañuy dem déglu ci nga xam ne moo gën a accessible, moom lañ gën a mën a get, moo gën a mën a rambax. C'est ça tendance bi foofu la toll quoi. Mais du tere ñun ñu ngi def le tout pour adapter ak fi nit yi di toll, mais aussi tamit teg ko ci hip hop, teg ko ci musique boo xamante ne bi en fait dafay éveiller conscience yi, dafay avancer loo nit yi. Maanaam du nekk musique gu fecc leen rek bëgg leen quoi, mais aussi avancer leen aussi si lay bokk quoi.
Mais tamit yéen li ngeen di woy mbëggeel bëriwul, comme ni ma koy laajee souvent, xanaa tamit doo leen bëggante, doo leen nobante, wala à la place du cœur ay xeer a fa ne?
Non, non, fii nag kaay ma la, rappeur yëpp ay joli cœur lañ.
Joli cœur. Nga ne ma?
Gangsta yëpp ay joli cœur lañ, gangsta rappeurs yi ñoo la daax a bëggante voilà.
Ah bon?
Bëgg moom ça n'a rien à voir ak ci li nga nekk quoi. Tey Rappeur yi dañuy woy mbëggeel. Te yaakaar naa dernièrement nii Sénégal it yi fi mujjee génn ci ay son wu love yëpp ay rappeur ko def. Même su ma cité wul seen tur, xam nga leen. Son wu love yi fi mujjee génn yëpp ay rappeur ñoo ko def. Mbalax bi dèjà amatul sax daanaka relève buy génne ay son mbëggeel. Kon mbëggeel bi instant yi sénégalais bu ñu ci bëggee jafandu ci dinañ dem déglu benn is sax, xam nga, wala dem déglu benn Akhlou Brick, affaire yooyu noonu. Kon rappeur yi ba si Dip Doundou Guiss dañuy def ay son mbëggeel yu, mais man mbëggeel en fait bu dee comme
Mais genre musique Akhlou Brick, est-ce que loolu mën nañ ko woowee rap, ñoom lu ñuy def?
Waaw, xam nga rap bi moom mooy li ma lay wax sànq nii, doo bëgg di wàcce kenn si lii mooy rap.
Waaw, doo wàccee kenn, mais man bu ma déggee ngay wax rap ba pare boole ci Akhlou Brick, mais Akhlou Brick, est-ce que ñoom dañuy rap?
Non, da nga ma laaj si affaire de mbëggeel, mais en fait ay rappeurs lañ, mënoo leen génne si rappeurs yi.
Waaw,
Mënoo leen génne si rappeurs yi en fait.
Akhlou Brick, mais ñoom est-ce que lan mooy rap d'abord?
Xam nga, non, xam nga buñ duggee si loolu de.
Waaw, en tant que ma xam nga jigéen laa, te man li may jàppee rap mooy rap bu dëgër bi, rap boo xamante ne dañuy dénoncer.
Waa
Te boo seetloo waa Akhlou Brick, ñoom lu ñuy def dafa niroog mbalax, mais pas du rap.
waaw, xam nga tey bu njëkk hip hop bi, bu dee fii au niveau du Sénégal quoi, dañ doon tegu ci ay boom bap, ay classique, comme li ngay wax rap bu wow boobu noonu, moom la doon wax sànq man la. Et pourtant jamono ji soo génnee, li lay njëkk a posé comme question mooy ban façon rap ngay def, rap bu wow wala rap bu nooy bi. Léegi man dama dem ba comme genre bëggatuma focus si entre rap bu wow laay def wala rap bu nooy. Li may def mooy que ni musique bu accessible si ñëpp, bu ñëpp mën a déglu, mais si rap laa koy jaarale quoi. Ñee lu ñuy def, su fekkee ñoom mënuñu ko défendre, man mënu ma leen ko défendre quoi ci ne rap la wala du rap.
Mais selon toi, ñoom lu ñuy def rap la wala du rap, waa Akhlou Brick?
Zahra dama bëgg a dugal quoi. Non, man en fait li ñuy def, man dama naan nice quoi, parce que xam nga la, mais man non, xam nga lu tax ma ne du ma ne du rap, du ma ne rap la.
Non, damaa bëgg a xam. Nice, kon du rap. Bu nekkoon rap da ngay naan rap la. Du rap. Waaw,
Ñoom peut-être que mën nañ la wax lan la quoi, mais man xaw ma lan la quoi, tu vois, xam nga la.
mooy du rap, loolu nga bëgg a wax.
Mais ñun li ñuy def mën nañ la wax lan la, te aussi mën nañ ko défendre aussi, xam nga la. Comme li dal rappeur yi en fait, da ngay rap ba mu yàgg, débuté da ngay rap di tegu si ay boom bap, di tegu si ay classique, di tegu si ay trap, ay drill, xëy suba ne damay musique. Te man jàpp naa ne même bool boo ko tëggee nii sax, nit ki di tegu foofu, yaa ngi def musique. Mais peut-être que soo jëlee bitum, boo jëlee instrument dem ñu defaral la benn marimba, defal la benn sabar, defal la benn nangam, da ngay défendre ne man li ma def nii dama mélanger musique bi ak musique bi ak musique bi, mu jox ma lii, ma créé ko man en tant que artiste. Mais classique ba àddunay tukki, classique lay doon, mën na gën a moderne nag. Comme tey classique bi gars yi daan tegu démb, mu nekk ay kees kase, boum boum bek. Tey gars yi ñu ngi yokk ay mélodies yu nice, ñu ngi yokk ay affaires yu nice yoo xamante ne bi dañ ko gën a moderniser que par rapport ak classique bi nga doon dégg démb. Mais ça reste même tempo, même jàpp, skills yi su gars yi teg, flow yi, rhyme yi, rythme yi, loolu day changer quoi. Mais day mel ni nga ne tali bii nii ba lépp lu saa bu ñu ko modifié, tali rek lañ koy woowee ba abadan. Tey bu ñu bëggoon baare tali bi yëpp, bëgg ko woowee beneen tur, da ngay ñëw ñu xam ne da nga ko woowee beneen tur, mais tur boobu noonu existé wul, tu vois. Rap aussi rap lay mësu doon, hip hop hip hop lay mësu doon. Mais nit ki bu créé beneen style de musique, moom mooy défendre ne man musique bii kat, man hip hopeur la, mais dama créé musique temps défendre ko quoi. Mais malheureusement gars yi dañuy mbalax, ñëw ne la rap laay def, musique laay def. Yow nag man du ma nekk foofu di défendre rappeurs yi wala ma leen di lijjanti quoi. Li ñuy def ñun, l'essentiel bi ñuy def mooy bu baax bi quoi, bu accessible bi, bu gën bi quoi, ñun boobu la ñuy def.
D'accord. Léegi comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu bëri yenn saa dañuy def musique, ñu jaawale mbalax beeg rap bi. Ci milieu bi ni actuellement, jàpp nga ni ñii di def rap bëri nañ? Parce que li may gis nii ba si artistes yu bëri dañuy nekk di rap bi daal dafa salta léegi daal.
Waaw, loolu laa lay wax, man la li ko changé loolu kese la, mooy entre ñeme li ngay def wala nga ragal ko. Parce que man Mame Kha, su ma invité woon tey si bitu mbalax, rap laay teg si kaw bitu mbalax bi. Xam ba am comment li ma lay expliqué. Soo ñu invité si bitu mbalax, comme tey su ma Youssou Ndour invité woon wala Wally Seck, rap laay teg si kaw instrument. Et pourtant soo après soo dégloo son bi, da ngay xam ne kii dugg si nii rappeur la. En fait dañuy bëgg rap, en fait instrument bi rek mooy suñu différence, mooy que ni kii day bind, kii day bind. Léegi si li ngeen di tegu, rappeur bi su ñëwee tegu si kaw bitu mbalax, dafa war a assumer ne moom rappeur la, mais si kaw bitu mbalax la tegu, mais def si rap. Mais malheureusement que rappeur bi dafa ñëw tegu si bitu mbalax, ne li muy def rap la, bëgg ko défendre par la force, bëgg ne loolu noonu rap la, alors que du rap. Comprendre nga? Ah, boo tegoo si bitu mbalax léegi nag, li indi loolu mooy dafa dem ba public bi Dañuy jëm a déglu benn musique bu commercial. Mooy li ma la wax sànq, public bi boo leen joxee rap bu saf-sap, bu nice, bu am flow, am jàpp, am skills, am rhyme, am bind, dinañ ko déglu. Mais bu ñu xëyee suba, boo du ma tudd tur, bu diw defee benn rambax wala benn nangam wala benn nangam.
Mame Kha, da ngay tudd tur.
Non, su diw defee benn genre.
Comprendre ma li ngay wax, diw mooy kan?
Non, non, suñu yeewoo, yow miy def rap bu baax boobu di ko prôné, suñu yeewoo dañuy gis ku def benn sound, tuddee ko xaw ma nu, xaw ma, je sais pas, du ma sax jàpp seen turu son yi. Après public bi loolu lay dem déglu ji. En fait kii kaas naan nañ ko jox rap bu dëgër këcc, kooku après dala fay bàyyi yow mi koy jox rap bu dëgër këcc, dem topp ki ko joxul rap bu baax bi. Léegi def loolu, influence boobu mooy waral ba ñi doon def rap bu baax bi di mujjee di virer si style de musique bi la noonu, alors que loolu noonu tendance la, te tendance day changer chaque instant. Te ñun dañu bëgg a nekk artistes yoo xam ne au fait plan de carrière lañ am quoi. Te artiste bu fekkee dafay demee tendance, dafay dem ba say fans du ñu niroo, parce que say fans yi la xamoon 2012, 2013, 2014, 2015 dootuñu xàmmee exactement ban style de musique ngay def. Loolu waral nga gis gars rappeurs yi bëri dañu tàkk fayaat, parce que lan, ñemeetuñu rappeur bu ñu doonoon démb, te aussi musique bi ñu jéem a songu tey nii amaguñu maîtrise pour def ko.
Dañuy cuuc fii capp fee.
Exactement. Léegi rappeur boobu noonu doo ko mën woowee rappeur, parce que doo xam ban style de musique lay def. Mais Youssou Ndour, il restera toujours Youssou Ndour, ñu xam ne kii Youssou Ndour la.
Depuis sànq yaa ngi wax Youssou Ndour. Da nga kaa bëgg.
Non, loolu non, exemple la si.
Est-ce que Mame Kha, yow doo viré ci mbalax bi?
Non, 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 man mënuma def mbalax si sama life parce que xaw ma dégguma galañ quoi.
Lu tax?
Te loolu sant naa si Yàlla bi ma déggulee galañ.
La mooy déggu nga leen?
Dégguma galañ. Galañ mooy comme booy mbalax maani si ñuy tëgg la, mënuma tëgg, ku mënul tëgg mënoo.
Mais Youssou Ndour da laa neex.
Non, non, parce que moom mooy roi di mbalax. Soo tuddee
Ah, Youssou Ndour mooy roi du mbalax.
Non, parce que
Maa ngi dégg gars yi dinaan Sidi Diop, ñi dinaan Waly, yow nga ne Youssou Ndour.
non, non, man su ma la waxee, su may jël exemple si mbalax ak Youssou Ndour, mooy en fait moom peut-être que liggéey na si loo xam ne instant bi nii ñi ko si fekk seek ak ñi si toll au présent même dabaguñ ko quoi. Man su may jël exemplaire si côté yëpp, ki ñu jàpp ne moo nekk si toll ba kooku laay tudd, mais du ma tudd yenn booy suuf nii am wala.
Waly ak Sidi Diop ngay naan nii, Mame Kha.
Non, non, ñooñu ñëpp ay Waly ak ay Sidi Diop yëpp seen, mais parce que damay jàpp ne ñooñu man bokkuñu musique bu ñuy def maak ñoom.
Ngay naan nii.
Musique mën nañu boole, ñu liggéey li ñuy liggéey, ku nekk avancé, mais bokkuñu idée, bokkuñu mentalité, bokkuñu lu ñu bëgg quoi, tu vois.
Waaw.
Mais business mën nañu boole, musique mën nañu boole, su fekkee lépp mu tegu si ñun ñu bëgg loolu quoi, tu vois.
Tout à fait.
Après on avance parce que
Kon xalaat nga def featuring ak benn mbalax maan?
waaw, moom laa la du mbalax man bi, du nit ki mooy exister, moo exister quoi. Tey su may def album, ma sentir ne exemple album bii nii de, bu mu Wally Seck teeloon refrain bii nii, man ma ñëw tegu si, dina nekk lu bounce, lu bang. Mais su ma ko mënee décrocher, dama koy décrocher en tant que rappeur, en tant que sénégalais, en tant que koo xam ne au fait Wally musique am am na ñeneen ak ñeneen ñu koy déglu. Te aussi rappeur ak mbalax man buñ tegoo si benn instrument bu nga xamante ni au fait hip hop la, mën na indi beneen touche. Mais loolu américain yi dañ koy def. Pourquoi américain yi di jóge Amérique di ñëw ba Nigéria di featuring ak ay Nigériens? Ngay jàpp ne comme si que Mame Kha, foofu laa lay waxee sànq, dañuy dem ba dañ lay stigmatiser à ce que Mame Kha ak Sidi Diop sax, non, rappeur bi dafa wàcc concept am, Mame Kha ak Wally dafa wàcc concept am, fekk affaire du affaire. Léegi dañ dépassé niveau boobu, dañ nekk ci benn musique boo xam nu ñu industrialiser suñu hip hop la, nu ñu avancé looyu suñu musique la. Mais kenn ku si nekk nga def li nga war a def. Pour man loolu mooy le plus important, parce que Wally du mës a jóge si mbalaxam di rap, kon man waruma jóge sama rap mukk di mbalax.
Exactement.
Loolu mooy lépp doole.
D'accord, léegi kan mooy sa référence ci milieu bi nii, milieu art bi?
Man bëri naa ay référence sax laay wax quoi si rap bi, ñoo xam ne au fait wan nañ ma que ni musique bi jarul yaa xam di jarul teeli teeli, mais def li nga war a def la quoi. Almaami bu 23 3 bokk na si, je sais pas ba xam nga almaami bu 23 3.
Almaami yee.
Waaw, ñoom ñoo bokk na si koo xamante ne bii saa yi ma ko dégloo ay soundam, déglu ay conseil am, ñu toog aussi. Ada Cannibal aussi bokk na si. Xam nga ñooñu samay référence lañu en tant que ñoo xam ne dañ ma jiitu si hip hop, mag ma si mag ku ma mag quoi. Mais que par rapport bu fekkee style de musique nii ci côté hip hop, am naa yeneen nit quoi, comme Khalil bu Akatsuki, Khalil bu Akatsuki, nu muy maanaam xeetu rabam quoi, xeetu rabam, skills am, xam nga, ak bandiwam nii, waa loolu neex na ma quoi. Mais bu fekkee si côté ay grand, ma la ñaar ñi ma la sitel nii, muy Ada Cannibal ak mii, parce que dañoo modeste quoi. Fekkee nañ démb, bu fekkee tey amaana du ñëpp ñoo leen xam quoi si hip hop Galsen, you know. Bu fekkee nag référence comme bëgg hip hop ba dof si, May wax Badou Da Wise quoi.
Yeah. Mais Mame Kha, nga nekk jeune, ñu laajte la say référence, nga jël ñoo xamante ne say morom lañ. Te bëri na fi ay artistes rappeurs yoo xamante ne ñoom dañuy defante seen biir, ah ñoom bu ñu waxee référence ñu dem jëlee la à l'échelle internationale. Yow ñii nga bokk ak ñoom réew, nga bokk ak ñoom xeet, bokk ak ñoom aada, bokk ak ñoom li ngay ci li ngay yëngu. Tey ñu laajte la, nga jël ay jeunes comme yow, nga ne ñoom ñooy say référence.
Pourquoi gars yi jàpp ne buñ nee kan mooy sa référence wala kan moo tax nga hip hop wala kan moo tax nga bëgg lii rek, nga war a jàpp ne ci saa si Amérique nga war a dem wala France? C'est grave. Xanaa xam ne loolu ba si côté jàng sax loolu moo ñu sonal. C'est rare nga ne nit kuy sa référence tak mu ne Cheikh Anta Diop wala mu ne Sëñ Touba wala mu ne Mame Maodo. En fait, quand on parle de référence, nit ki dafay jàpp ne da nga ko war di jéggaani toujours, alors que fii lañ la yaree. Avant ngay xam keneen, fii nga xamee lu baax, fii nga xamee ñu bari quoi. Si côté baax rek la wax quoi, que par rapport ak musique. Léegi bu dee musique la, daa am loo xam ne motivation la. Tey Badou Da Wise motivation la si man, mooy ñoo nekkandoo ci secteur bi, xam nga, may gisal sama bopp lu muy daj. Khalil aussi, c'est vrai que xam nga njëkkuma ñoom ñaar ñi ma la wax nii, kenn njëkkuma ci hip hop, maa leen njëkk sax rap, muy Badou Da Wise, muy Khalil. Mais nit ki mën na la fekk si benn affaire, motivation moom ak aussi gëm-gëmam ak aussi rigueur am tax nga gën ko jàpp, nga gën a jàpp ne kii rek tey jii boo naroon jéegaan di xool keneen, soo xoolee si kii da nga war a gën a góorgóorlu. Pour man référence mooy ki ngay xool di gën di góorgóorlu quoi, donte ne ñi ngay xool bëri na quoi, ki ngay xool di gën di góorgóorlu. Mais nag su ma tuddee si sama génération, Khalil, yaakaar naa tamit la moyenne des choses tey Akatsuki kenn du ko naatable ci suñu génération. Ñun am na rôle bu am importance bu ñu joué, te aussi fi ma jaar noonu moom dafa jaar muy ay saay fa dugg si ay mbedd def lu bëree bëri. Badou aussi ñu bokkandoo pied yi, màggandoo, defandoo lépp, parce que ñun suñu biir rek lañ xam, du dañoo raciste, mais dama dëggu si ne su ma amoon référence Kaana ba dama la koy wax, parce que damay déglu Kaana yi, mais aw ma fa référence, parce que aw ma ku may déglu di jàng si yow hip hop. Amul kenn ku ma influencé man ci rap. Moo tax maanaam rap dama jàpp ne Yàlla moo ne dama koy def te dama koy mën te dama si nekk, mais déglu ma benn kaana ba mu sol sama nopp technique wala flow wala rhyme. Moo tax soo dégloo sama hip hop doo mën wax ne kii laay nuróol, parce que roy ma si kenn. Mais xam nga roy ak référence, référence mooy diw mi li muy def kat gis naa ne kii li muy def baax na, ma jël yooyu noonu. Mais roy mooy ma xool ni nga koy defee, ma koy defee noonu. Xaw ma ku may roy si hip hop. Sama identité bopp laar, sama flow bopp laar, sama jabu bopp laar, sama skills bopp laar, sama yëfu bopp laar. Li tax na du ma déglu artistes yu bëree bëri pour bañ a am influence di nuroog ñoom nu ñuy bindee, di nuroog ñoom ay jàpp, di nuroog ñoom nu ñuy tegoo ci kaw bit. Loolu laay bañ. Moo tax du ma déglu daanaka musique gu kaana yi, musique gu américain yi, xaw ma nu ñu koy waxee, français yi. Musique yu bëri damay déglu nii rek, mais aw ma si rappeur, aw ma si MC.
Ban relation nga am ak Badou The Wise?
Relation humainement avant hip hop rek. Ah, hip hop lañ xamante, mais après dem demante ak ñëw.
Baa da yéen a doon jëlandoo ci boy yi?
Ñun jëluñu kenn, ñun jëluñu kenn, jëluñu kenn.
Yéen a màggandoo.
Non, ñoo bokk secteur aussi, ñoo bokk Parcelles Assainies, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, c'est normal. Comme ni ma xamee yeneen boy yoo xam ne defuñu hip hop, relation yooyu noonu bu ñu nee ba màgg comme ay Black Shady, Black Shady ñoo jàngandoo, ñoo bokkoon fu ñu daan dénkaane. Ñu màgg, moom muy rap, may rap. Xam nga loolu relation boobu noonu du rap moo ko fondé quoi, mais dafa jiitu hip hop. Tey aussi comme tey dañ ñu man ak Badou dañoo xamante ci hip hop, mais dinañ ba di dund loo xam ne dafa ëpp doole hip hop, muy comme Khalil, xam nga, comme ñeneen ak ñeneen quoi. Relation yooyu noonu aussi ak engagement yi ak pour secteur bi, pour piller dox. Xam nga tey nit ki bu ngeen bokkee gis-gis rek mën ngeen ànd. Da nga koy xool tey si nguur gu bees bi nii kee moo waroon toog, mais xam nga bokk naa kii gis-gis, joxoñ kii nii, ñun nit ñi nangul leen loolu. Kon ñaar ñu mën a ànd rek buñ bokkee gis-gis, bokk ay level, bokk ay engagement, mën nañ ànd doxal, ñaan Yàlla ànd si jàmm mu continuer.
Bu ñu ñëwaatee tuuti ci sa vie privée, ci sa vie personnelle, lan moo tax nga teel a bàyyi jàng, Mame Kha?
Waaw, mais fii nii Sénégal la.
Parce que nag doo ma ne mënoo woon jàng, ni ma dégg ngay waxee ni yëpp mooy loolu, karak nga woon quoi.
Fii xam nga maa la koy wax sànq, man la dañ nekk si benn population boo xamante ne bii tey suñu jëlee Sénégal exemple laa la jox, bu nekkoon 100 %, si suñu grande sœur yi laay tàmbalee, 50 % yi dañuy jàng Ba am yenn niveau d'études yi, ñii dem université, ñi am master, ñii génn. Mais bu nekkee 100 % la, 50 % bi ñi dañuy sëy, seen sëy yi tax la plupart duñu am yenn fonction yi, duñu mën a liggéey. Ñii nii buñ amee doom tak dootuñ mën a am yenn, duñ mën a am, xam nu ma koy waxee, duñ mën a génn pour mën a bàyyi seen doom si biti pour di dem di topp yeneen, tu vois. Bu fekkee si côté góor yi aussi, da ngay judd sa gaale, sa waa gaale di la jox ndekki, añ, reer, nga dem ba am 18 ans, 19 ans, 21 ans, xam nga, nga bëgg ñu lay jox paasu jàngi, ba ñu mën nag ñi ñuy jox paasu jàngi, tu vois. Kër te jot ñu lay xootil, xam nga, yow da ngay dem ba benn instant tak sax sa mentalité ni nga ne non, est-ce que du ma bàyyi jàng bi? Du ma conseiller kenn mu bàyyi jàng, jamais de la vie. Mais kenn ku si nekk yaa xam yow lan ngay dund ci sa biir gàlle, lan nga obtenir. Man kat su ma toppee jàng bi du ma ko may, te su ma toppee lii dinaa ko am, nga dem topp loolu, tu vois. Kenn ku si nekk xam nga sa capacité. Sénégal dafa nekk benn dëkk boo xam ne pour man lépp fi nekk, xam nga, bu des lan encouragement. Sénégalais du encourager moroomu sénégalais am si dara. Mais su ma waxee encouragement mooy dafay tàmbalee si say parents, si sa famille, si sa entourage. Soo juddoo nga bëgg dara, ñu xam ne lii lu baax la, ñu encourager la si. Mais Sénégal, boo juddoo bëgg nekk maçon, après menuisier ngay mujjee doon. Soo bëggee nekk menuisier, footballeur ngay mujjee doon. Léegi nag ñun yooyu dañoo bokk si ñi nga xam dañuy xeex ci positivement que ni nit ki su xasee ba am xel, am xalaat, am vision, am engagement, li mu bëgg, su nekkee ni mécanique la bëgg, ñu fexe def lu tout ba demee kooku mu war a nekk kii defaral Sénégal oto. Ñun idée boobu lañ am quoi. Moo tax ki jàng ba yem CM2 ak ki jàng ba am niveau bac ak ki jàng ba am BFEM lañ yemale. Comme ça nga li ma xam lu ñu bëgg, technique ak capacité, parce que foofu la àdduna toll. Àdduna yamatul léegi ci ay théorie rek quoi, dañu nekk si jamonoy pratique quoi. La moo tax man élève bi nekk Sénégal bi yem CM2 ak élève bi nekk France ñu yem CM2, ñu yem différence, parce que du yem ci CM2 bi kese, dafay jàng. Su dee football la mën, su fekkee rap la mën, su fekkee basket la bëgg. Mais fii benn affaire kese ngay jàpp, te après boo paree dañuy bëri 90 000 personnes yu taxaw génn université, am seen master, am seen lépp, teg seen i diplôme, rangé ko. Ñi nekk ay jaaykatu yàpp, ñi nekk ay jaaykatu ginaar, ñi nekk ay jaaykatu téléphone. Après wax dëgg Yàlla, société bi moom moo ñu waroon may à ce que képp koo xam ne jàng nga à partir de, waxuma la bac de BFEM, da nga war a am say conditions yoo xam ne par la force yow, même bu dee ne bi sa niveau d'étude eggul bac, yow da nga war a mën a am loo xam ne dafay dañ la koy dafay nekkaale ci sa éducation à la base. Mooy comme ça école ni ñu exiger que ni dañuy comme Parcelles Assainies laa lay wax, fépp lañ dagg ay école. Mais biir école mën na am menuisier, ba mënoon na am menuisier, mën na am mécanicien, mën na am tapissier, mën na am leen nga xam ne xale bi dafay ñëw di jàng samedi ak dimanche, mu ñëw di jàngale mécanique. Suñu xamee ne xale bi bëggul jàng wala xelam màccul si wàllu jàng, muy mécanique bi may ko doole ba su màggee mu am métier. Mais su fekkee xale bi jàng kese lañ ko xam, mu dem ba màgg, am bac, am lépp, génne université, ah, mënul théorie rek la mën, mënul pratiquer, te aussi amul benn fonction bu ko mën a jël. Léegi kooku day toog croiser les bras. Léegi moom xaa bu teel a bàyyi jàng, mën a dawal oto sa kanam, mën a am place, mën a am xaalis. Après pour nga jàpp ne jàng du tous dafay yomb. Kon ñun dañoo bëgg côté yëpp, kenn ku si nekk ñu jox ko li mu mérite.
Li nga wax ni idée bu baax la, kon autorité yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Voilà.
Waaw, tout à fait. Mais boo gisee jeunes yu bëri, jeune boo gis sa laay wax, yenn saa yi dañuy def ay erreur de jeunesse. Léegi ñun bëggoon nañ xam Mame Kha ban erreur de jeunesse la def.
Erreur lu munta ñàkk la, mais mooy li ma la wax rek, erreur moom dañ en fait nit ki bañ ñu nga wàcc raay bi, mais en fait dañ lay tegaat yoon pour nga yéegaat. Mais vraiment, honnêtement, sans dara, man jaayante naa quoi, yoruma dara, meluma nenn, mais pour ne la comme jaayante naa bay ins bii nii, yenn erreur yi en fait nekkuma si, te mun ma la wax ne bi ma dalee nekk xale ba léegi xeexuma wala xuloowuma wala histoire ma, loolu leen la. Mais comme erreur bu flagrant bu nga xamante ne bi en fait mën na yàq sama àdduna, wala mën na tax ku ma gis xeeb ma, wala mën na tax buñ ne Mame Kha tak nit ki wax lu ñaaw. Vraiment ba instant bi maa ngi jaayante loolu ba yi mënul ñàkk quoi, mooy ay faux wàllu xale quoi, xeex koñ ak koñ, dafay affaire. Mais à part loolu noonu ba tey ba suba, te loolu ñëpp laa koy ñaanal naa kenn ku si nekk, erreur de jeunesse mënul ñàkk. Mais même ñi mu dal sax, suñ borom taw feexal leen ba nga xam ne du ñu dugaat si affaire boobu. Man aussi ñi mu dal moom mooy jàngal ci fi ñu jaar ba loolu dal leen.
Ba tax tey may maîtriser yu bëri bëri di jaayante bu bañ a accès ak am accès si loolu noonu quoi. Moo tax yaakaar naa maa ngi sant Yàlla que ni amu benn erreur boo xamante ne ci sama jeunesse bu extraordinaire boo xam ne mën naa koy regretter ba mën ko wax nii ne lii dal na ma sama life wala man ak diw ñu am problème bu ngand ba lii ak lii dal ma si. Maa ngi cool quoi, I'm so happy, I'm fine, maa ngi cool quoi.
Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñaan Yàlla aussi mu demee noonu, dara bañ la sonal sa life parce que boo xam baax nga. Kon dañ ñuy raconter benn anecdote boo xamante ne ñun mën nañu reetaan loo.
Waaw, parce que benn anecdote boo xam ne maa ngi koy fàttaliku, boo xam ne si hip hop la ma dal quoi. Am nga rek dama génn fii, ñu invité ma Almadi quoi. Ma ñëw si concert bi boobu, su ma jumul Passion la woon. Ma ñëw jam fëgg samay affaires yi mam xa ma ñëw si boîte bi rap, xale yi béggee affaire yooyu et tout. Ma wàcc war a ñibbi, fekk 3 heures jot na. Xam nga, 3 heures jot na, ma war a génn, yoruma paas. Su ma taxi bu ma jël rek, mu ne ma gaan yi instant parcelle moom, xam nga, pour ma dem foofu ak Almadi nii moom, bu amul 5000, bu ma waxaale 4000, xam nga. Gars yi ne ma non, doo si dal. Léegi may xalaat guddi gi ak 3 heures du matin nan laa war a dox ba ye.
Dangaa demoon Bali.
Non, dama dañ non, dama fa demoon. Sama benn xarit ni ma fa moon genre défilé yooyu rek, xam nga, gars yi, xam nga rek, am na ñoo xam ne yow suñ la wooyee même bu dul dara dara da ngay dem ci waa.
Waaw.
Ma dem, xam nga, joxuma paas, xam nga, ma war a ñibbi waa, te man aussi waxuma ko yoruma, mënu ma ko wax ne ko yoruma paas, ci waa.
Jox la paas. Après bu ma ne dangaa dox foofu parce que
Non, billahi.
dangaa dox Mame Kha.
Oui, dama ba pare li si gën a garaaw, dama jógee Almadi di dox di dox di dox ba rond-point aéroport noonu. Waaye taw bi commencé tamit teg si ma tawte ak, xam nga, kaana bu tawte ak dàll yi tooy, xam nga. Ma tawte si yoon bi, tawte bu metti, dox ba Yoof, génnee Yoof, ñëw ba Parcelles Assainies. Loolu moo nekk anecdote boobu ma koy fàttali.
Boobu regretté nga sa dem wala regretté woo?
Non, regretté naa la, regretté naa. Non, su ma yëgoon nag ma ceene quoi, vraiment su ma yëgoon ma ceene, mais xam nga, yëpp c'est des histoires yoo xam ne tey da ngay sant Yàlla.
Ndeysaan, waa lu ko jara ko jar quoi.
Da ngay bëgg dem fenn taal oto dem, da ngay bëgg dem fenn taal moto dem, xam nga.
Waaw. Ban relation nga am ak sa waajur bu jigéen? Bu fi jooy de.
Non, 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 du ma jooy.
Dégg naa yéen rappeurs yi ku tudd yaay rek ngeen jooy.
Sama yaay mooy koo xam ne non, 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 sama yaay, man ñaari yaay la am déjà, ñaari yaay la am parce que ñaari yaay ñoo ma yar.
Jël ko bëti taana.
Waaye vraiment, pour te dire vrai, man dama mënuma sax expliquer, mais xam naa ne daal ñaari yaay yu ma bëgg laa am. Xam nga, bu dee sama yaay OG, kooku yaay Fall la. Xam nga, kenn ku si nekk nag, ku ne da nga naan sama yaay baax na, mais boo amee yaay boo xam ne yaay Fall la it du bokk, parce que suñu nee yaay Fall mooy ku mën a dékku lu bëree bëri, ku mën a supporter lu bëree bëri, ku mën a dund lu bëree bëri. Kon su ma nee sama yaay, sama relation ak moom lépp jàmm la, mag moom benn la, parce que man maay taawam bu góor, man maay caatam bu góor aussi, maanaam benn laa si sama yaay. Kon sama yaay way, kon sama yaay, man maay moom, mooy man quoi, sama lépp la.
Ah bon? Ndeysaan.
Dama koy ñaanal gudd fan ak wér ba mu fekkee suñu njëriñ ñun, li ñu bëgg si moom yëpp, li ñu bëgg si moom yëpp ñu atteindre ko.
Amiin.
Waaw, li ñu am si ay yéene yëpp ngir defal ko ko, moo xam si hip hop bi, moo xam si au delà de hip hop. Maanaam le fekk ñu ngi dund, Yàlla du ñu may ñuy nooyi rek, bépp xewal bu ñu am ñu bokk ak moom quoi, ak yaay yëpp quoi, parce que ñoom ñun xam nañ ñun doom yi suñu yaay li ñuy daj quoi.
Amiin yaa rabbi, surtout yéen doom yu góor yi.
Voilà, dañoo ës.
Mame Kha, mis à part le rap, ban job ngay def à part?
Waaw, à part le rap, am xaa businessman la. Xam nga rek, man dama bëgg xaalis, mais def naa marketing communication. Xam nga, bi ma fa jugee tak maa ngi woon def naa Ziguinchor ay 3 ans, nekk si bureau boo xamante ne bii marketing rek la ñuy jàngale. Ñoo fa jugee ñëw Dakar. Après ubbi naa fii boutique, di liggéey di liggéey di jaay comme iPhone kese laay jaay. May jaay oto aussi, damay yëngu ci business oto, damay yëngu ci business iPhone.
Kon yaa yor xaalis bi.
Non, yoruma xaalis parce que Sénégal bañ a toog moo fi am quoi. Parce que boobu li ma la wax sànq, man la hip hop bi ñuy dund nii, yow yaay def si rap bi, après rap bi dafa la quoi, mais nekkul rap boo xam ne dafa am industrie bu extraordinaire boo xam da ngay am talent Mën li ngay def rek, label jóge fee ñëw signé la, jox la ay millions. Da nga ma si gis loolu si hip hop Galsen, ku ñu ne la label bi signé na ko pour 25 millions wala 30 millions, wala kii label bi signé na ko, moo ko génne album, tëggal ko ay date grand théâtre, jox ko xaalis, jox ko li. En fait ñun foofu la ñu bëgg rap bi toll fa. Suñu talent ñun, même bu ñu fayul suba, talent yi ñëw wala demee suñu rakk yi nga xam ne bëgg nañ hip hop, ñoom buñ ciy dugg si dafay fekk dañ fiy fekk benn industrie boo xamante ne mën na leen couvrir que par rapport ak ñun. Man temps bi ma def ci hip hop, bu doon talent kese kese wala mën hip hop mooy fay, kon instant yi nii maam rap bi def nañu ay millions et millions. Mais parce que dañoo nekk si benn dëkk boo xam du talent kese mooy fay, du mën kese mooy fay, parce que industrie bi ni mu war a doxee doxeewul noonu. Soo génnee mixtape wala album, ci jour bi la ko ñëpp di jot, WhatsApp bante ko, déglu ko, après ku nekk toog. C'est rare nga gis artiste underground bu mel noonu bu taxoon ne la jaay naa 25 000 exemplaires wala 30 000 exemplaires. Te pourtant soo génne woon tey 25 000 exemplaires, sa waa koñ kese bu ñu jëndee ku nekk 2000 2000, yow artiste bi nga am ay millions ay millions. Kon Sénégal amuñu habitude déjà di jënd si ay plateforme, amuñu habitude di jënd ci par carte. Kon déjà kon li ñu war a liggéey Zara dafa bari si côté yëpp. Léegi côté boobu mooy waral ñun dañuy musique bi def li musique bi laaj yëpp, mais dañuy roote ji feneen di def ci musique bi. Kon ñun suñu musique ñun dañ ciy investir, duñ ci xaar kenn quoi, rawatina ci secteur bu ñu nekk muy Parcelles Assainies, parce que rap daf fi, rap am na fi, musique am na fi, culture am na fi, mais fu ñu exprimer woo moo ñu manqué quoi. Muy depuis 2011 ba léegi dañ tëj suñu centre socio-culturel. Parcelles talent kese la, boo nee hip hop wax Parcelles, mooy temple hip hop, mais les gens, les artistes amuñu fu ñu exprimer woo quoi. Loolu bokk na si lu ñu gën a sonal. Ñu siy ñaan waa mairie bi ak waa mairie Dakar bi nga xam ne ñoom ñoo ëmb suñu centre socio-culturel bi ak bépp acteur culturel bu nekk Parcelles Assainies, ñu ngi lay woo ñu jàpp si tabaxal ñu suñu centre bi pour waa Parcelles Assainies quoi, pour jeunesse bi am fu ñu jëm sax. Parce que di jógee fii di dem ba ji hip hop Guédiawaye day metti, di dem ba ay maison de culture ba day metti, mais Parcelles fii mooy capitalu hip hop. Mooy capitalu.
En parlant de ça, ci ban maison de production nga nekk?
Waaw, pour l'instant nag ñun dañ mës a am support, ñun waa PA Néegu Rap mooy suñu support, mooy maanaam fa la ñuy priser, fa la ñuy enregistrer, ñu si ëpp si ñun quoi. Mais signé wuñu fa quoi, man boog signé wu ma Néegu Rap quoi, parce que dama bokk si ñi nga xam dañuy rêver toujours seen produit. Man sama produit, même bu génnewul si man 100%, 80% yi man xaar ma defaral ko sama bopp. Man loolu laay rêver quoi, mooy tey bu ñu lay jàppale wala ñu lay yóbbaale, dañu lay fekk si yoon bi quoi. Man dama bëgg ñi ma war a produire wala ñuy jàpp ci samay affaire yëpp ñu fekk ma si yoon bi quoi, que par rapport ak ma toog sama néeg pour ñoom ñu may fekk si.
D'accord, léegi temps bi moo ñu xoj, lan ngay wax sénégalais yi ak le monde entier?
Waaw, li may wax sénégalais mooy instant nii réew mi dafa changé, xam nga, kon ñun ñëpp nañ ànd changé. Pour Voilà, pour Sénégal jëm ca kanam.
Jub jubal jubanti.
Pour Sénégal bi nga xamante ne bi fi ñu doon xoolee Sénégal bi war a avancer, parce que dañ ko mérité en fait. Sénégal dafa du dara quoi, man dama gëm ne dafa bokk ci dëkk yi nga xam dañ mérité avancer, parce que xeexuñu, xuloowuñu. Di la bëggee yow aussi si déplacement bi ak xam nga sa caméraman bi nii, xam nga, di bëggee waa groupe bi yëpp, di leen ñaanal mu nekk télé bu ñuy dégg si àdduna bi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di wax àdduna bi yëpp ñu xaar Mame Kha aka Bandi Brain. Dinañ teew incha Allah rabbi ak ay bagages yu doy waar. Képp ku bàyyi woon hip hop di nga ko bëggaat ndax ñun.
Incha Allah.
Képp ku mën hip hop di nga ko gën a jàngaat ndax ñun.
Incha Allah.
Képp ku bëgg li ngay def di nga ko gën a bëgg ndax ñun. Ndax Indil real hip hop.
Incha Allah.
PA for life. Di siyaar team bi yëpp.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Mame Kha, ngay ndaanaan bu mag a mag a mag. Comme lu mu wax rek, nañu liggéey ba xotteeku. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax aussi autorité yi, comme ni mu ko waxee, nañu jàppale waa Parcelles Assainies ci seen centre socio-culturel. Di wax aussi maison de production ñu jàppale les jeunes talents yi nga xamante ne ba ñu duggee ci rap bi yàgg na, mën nañ li ñuy def, ñoo ngi liggéey, def liggéey bu rafet a rafet a rafet. Di leen remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo SATV, di remercier sama technicien bi Sidi, di remercier Ablaye, di leen jox rendez-vous beneen émission ak yeneen daanaan. Jaa ngeen jëf.